Looloo waraloon loolu. Foofu lañ ma defee lii, ñëw interpellé ma. Ko ne gis na force de l'ordre yi niñ ma def, vidéo yaa ngi, mi ngi circulé ci dëkk bi. Xëy na am na dëgër laay boo xam ne su ma ko amul woon, xëy na leneen la ñuy wax, mais Yàlla def na ci jàmm. Sama genou bi rek moo am problème, moom moo déboîté, mais alhamdulilah, bi ma demee hôpital Principal, lépp lu ci war def nañ ko. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Mbégte ak kontaante, ñu ngi ak honorable député Maimouna Sène. Gannaaw biñ la masoo bu baax a baax, honorable, ci itam nag li fi jot a xew, nga ñëwaat ci un peu rek. Barki dem gis nañu sa courage ak sa engagement ci li nga xamante ni moom moo xewoon Assemblée nationale. Bu ñëwaatee un peu ci li fa xewoon, honorable, nga itam ñëwaat ci un peu rek, ndax ñu bëri bëgg nañ comprendre li xew.
Dëgg la, merci beaucoup. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di rafetlu kàddu yi ak déplacement bi ngeen def tey jii pour ñëw Grand Thiès. Voilà, comme ni ko nit ñi gisee rek, li xew bërki démb Assemblée nationale, du ñu def lu dul di ko nakarlu, ndax wax dëgg Yàlla, yaakaaroon naa ne Sénégal waroon nañoo dépasser lii ak fi ñu yóbbu démocratie. Yaakaaroon naa ne waroon nañoo dépasser député taxaw comme yow sa nawle député di wax, nga ñëw nga ni yow yaa koy tere mu jël parole. Ñu gis lu ñaaw liñ def Abdou Mbow, ñun ñëpp ñu koy nakkarlu. Dëgg la, ñun ci suñuy jamono lu mel noonu amoon na. Bi ñu nekkee 14e législature boobu, ñu ngi installé le président de l'Assemblée nationale, ñoom ñu opposé wu ci, bañ ne kenn du ko fi installé. Mais taxul woon ñu génne leen salle bi. Dañu dugaloon gendarme yi pour ñu sécuriser vote bi, sécuriser nit ñi pour ñu mën a voter. Loolu moo fa amoon. Mais bi Assemblée nationale bi Sénégal di assemblée ba léegi, ma ne maa ngi mës a gis ñu jël député dem génne ko, ak niñ ko génnee nag, génnin bu ñaaw. Loolu ma koy naqaru, di ko naqarlu ba fi naqar yam. Voilà, ñu gis tam comme ni nga ko waxee rek, la fa xew, constitution bi ñu bëgg a tripatouiller, maanaam seppi ci li leen neexul, dugal ci li leen neex. Te yaakaar naa ne réew bu am démocratie warta doxee noonu. Dëgg la, constitution des fois dafa war a dox ak jamono, ndax bi fi depuis 63 ba léegi ñu ngi koy doxal. Dëgg la, à chaque fois ku ñëw dina am ay coppite yoo fiy def, mais da nga koy waxtaanee ak askan bi ba pare dem yóbbu ko référendum. Man de li ma fàttaliku, muy ab président Abdoulaye Wade, muy président Macky Sall, référendum lañ demoon, ñu waxtaanee ko. Te boobu temps ñoom ñëpp ku ci nekk amoon nga majorité à l'Assemblée nationale, mais taxul nga utiliser ko. Mais yow doo ne am naa 130 députés rek, lu ma bëgg a jàllale rek dama koy jàllale par la force. Réew du doxee noonu. Loolu tamit ñu ngi koy naqarlu bu baax a baax a baax a baax.
Mais par rapport tamit ak honorable ak image yi ñu gis, yaakaar naa saa itam nag jot nga cee am ay gaañu gaañu. Naka la mbir yi xewee? Ndax nag ñu bëri ay image la ñu gis, mais itam xamuñu li xew. Maanaam yow da nga bëggoon dem ci biir pour itam wane fa sa bopp wala lu xew exactement?
Non, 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 ñun côté bi ñu nekkoon sax du woon ci côté Assemblée nationale. Périmètre boobu yëpp ñu jóge woon nañ fa, ndax lii biñ may jàpp, ñi ngi nekk fële côté Notre-Dame. Kon xam nga ne sori woon nañu zone boobu yëpp. Wax dëgg Yàlla, foofu la problème bi amee, ndax xam nga rek nit ku ne moom nit la. Dëgg la, am nañ lu ñu naqari, ñëw nañu pour taxawal suñu askan. Am nañu droit exprimer wu, wax suñu doléance. Am nañ droit. Ñun sànni wu ñu xeer, ñun taaluñu, yoruñu arme blanche, xeexuñu, defuñu, tojuñu, yàquñu, defuñu dara. Dañ doon wone suñu naqar ak jaay doole bi ñu bëgg a jaay doole pour ñëw taxawal suñu askan. Ndax yaakaar naa ne ñun, man bokk en tant que ancienne parlementaire, ma am ñaari mandat, askan bi desee la tuñ ma dara. Kon yaakaar naa ne waruma toog di seetaan ñuy noot sama askan te man jóguma nekk au devant. Looloo waraloon loolu. Foofu lañ ma defee lii, ñëw interpellé ma. Ko ne gis na force de l'ordre yi niñ ma def, vidéo yaa ngi, mi ngi circulé ci dëkk bi. Xëy na am na dëgër laay boo xam ne su ma ko amul woon, xëy na leneen la ñuy wax, mais Yàlla def na ci jàmm. Sama genou bi rek moo am problème, moom moo déboîté, mais alhamdulilah, bi ma demee hôpital Principal, lépp lu ci war def nañ ko. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Te lii ñu def nii, bu ñu ko defaatoon suba it, ma génnaat ci biti, ndax lépp lu mu leen jaral pour ñu taal Sénégal, lépp lu mu leen jaral pour ñu salfaañe suñuy ay institution, lépp lu mu leen jaral pour ñu noot doomu aadama, man jaral na ma ko, jaral na ma teg ci sama bakkan bi, wax dëgg Yàlla.
Mais taxawaayu tey jii moom président de la République mi ne itam nag mbir mi daf koy yóbbu ci maanaam référendum, ban gis-gis nga ci am?
Waaw, loolu moo waroon a jiitu, loolu moo waroon a jiitu. Waru woon sax dem assemblée, ndax ñoom boo xoolee li ñu def, dañu njëkkante ak le président de la République, ndax déggoon nañu avant projet bi président defoon. Voilà, soumettre ko Conseil constitutionnel.
Pour ñu saytu ko, xool ndax baax na, wala mu koy jox assemblée ñu xool ko. Léegi ñoom ci loolu la ñu profité ñëw jël li président bu fekkoon sax li président yóbbu woon Conseil constitutionnel, loolu lañ dugal, ndax loolu ca dialogue ba la génnoon, loolu amul problème. Mais dañoo jël loolu modifier ko à leur guise, def ci lu leen neex, def ci protéger seen bopp ñoom député yi, ne Assemblée nationale, comme ku ne xam na ne bu amee 2 ans, président de la République am na droit dissoudre ko. Ñu ne président assemblée léegi, président de la République, loolu dañ koy teggi, du mënatul tas assemblée, benn yoon rek la koy def. Ñu dindi loolu, maanaam aar seen bopp. Te ñun ñoom dañoo gàtt xel, ndax bu ngeen delloo gannaaw, ñun bi ñuy tas assemblée boobu, ñun ñoo amoon majorité. Te bu ñu neexoon ñun mën nañoo def proposition boobu, dem voté ko te day jàll. Mais defuñu ko ndax dañ ne président de la République loolu prérogative am la. Ndax njiit loolu lay jëriñ, day wane ne maa jiitu, maa jiitoo lii. Da nga koy may sañ-sañam la. Bañ ko doon jéem a mbébét, ñu ngi ko doon mbébét, mais président Macky Sall moo ne teg leen loolu ci suuf. Teg leen loolu bu mu jëm kaw. Ñu daal di koy teg ci suuf, toog. Diomaye tas assemblée, ñu dem toog. Ñoom nag dañuy aar seen bopp. Looloo lee wan ne ñoom seen bopp rek leen fi tax a toog. Ñu ngi protéger seen i salaire ak seen i privilège. Ñu jógee ci loolu, ñu ne président de la République dañuy buy dugg day def déclaration de patrimoine, buy génn da koy def, te loolu la ma sa doon. Populisme rek la ñuy def. Waaw, moom kay li ñu waroon a lijjanti mooy premier ministre, lu tax ba muy dugg deful déclaration de patrimoine am, ba muy génn it waxul lu mu am. Bokkaale caisse noire am dem ak moom, ba muy génn la koy soog a wax naan ay 1 milliard 700 yooyu, te loolu xam nañ lépp patrimestriel la, xam nañ ko, mi ngi noonu. Yooyu yëpp moom wax ko déjà, ma nga ne forcé dugg assemblée, te ku ne xam nañ président assemblée dafa war a def déclaration de patrimoine, te xam naa ne du ko def ndax moom doxul ci yoon, moom lu ko neex lay def, mi ngi noonu. Ñu ñëwaat tamit ne premier ministre bu fi toog, boo defee 3 mois da ngay ñëw assemblée. Moom fal nañ ko 9 mois xaw ma 8 mois, ñeme wala teg tànkam assemblée, mu bëgg a forcer loolu. Xam nga li ci nekk lépp dafa bari. Cour constitutionnel bi ñu waxoon, xoolal ni ñu ko modifié. Ñu ne waaw, léegi trois yi Assemblée nationale moo koy désigné, trois yi président de la République. Loolu ban sens la am? Ñoom dañu bëgg a jël jàpp dooley président, rocc ko, rocc ko, président nekk xob kese, dootul deseeti dara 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 dara. Lépp ñu jël ko yóbbu ko jox ko président Assemblée nationale. C'est que moom waa ji fépp fu mu nekk, lépp lu mu jiitee day bëgg foofu am doole. Bu ngeen seetloo bi mu nekkee primature, nu mu doon def, dafa jël lépp concentré ko foofu, lépp bloqué ñëpp. En budget, ku ne xam na ne budget programme la ñuy voté, ministère bu nekk yaa daan doxal ak ministère des Finances. Mais moom ba mu ñëwee dafa dindi lépp, téye lépp en main. Moo tax mu téye réew mi, dara doxul. Lépp moom secteur bu mu nekk rek day bëgg a jël lépp concentré ko foofu. Déjà dem na assemblée, mu bëgg a jël pouvoir yëpp yóbbu ko jox ko président assemblée. Mais réew du doxee noonu. Loola war a séparation des pouvoirs. Ku ne la nga moom da nga ko koy bàyyee, bu ko defee réew mi mën a dox. Ñun loolu mooy wax ji. Lii nag Diomaye def, ñun ñu ngi ko ci xaar mu dem def référendum, ñu xaar. Waaye leen lañ koy wax de, bii assemblée voté de boobu de du dem référendum, ndax boobu baaxul. Ndax ku mës a gis amendement gouvernement ñëw assemblée ñu rejeté ko, amendement bu ñu dugal ñu rejeté ko, ba pare ñoom ñu dugal seen ay amendement, neuf amendement. Mi ngi noonu, Sénégal mi ngi noonu, doy na waar daal.
Xam naa itam tamit ñu ngi à Thiès tey jii itam, gis nañ fi ab maanaam daje bu am solo. Lan moo waraloon tey jii daje bi fii yàgg sa ay naataango?
Waaw, lii Yàlla dafa dogal bërki démb ci jour marché bi laa ko programmé woon pour def ko, tolof tolof bi dal ma, ñu indi def ko tey jii, ndax dama leen dajale woon pour rek ñu waxtaanee sama candidature ci mairie ouest bi ak taxawaayu parti bi fii ci commune ouest, ndax dama bëgg ñu commencé activité yi, liggéey, ndax toogaay bi mi ngi bëgg a yàgg te lii jot jot na. Ndax ñun may nañ leen temps pour ñu liggéey, toog nañu bañ a def dara sax, ñu naan ñun ñoo leen yàqal, ñoo leen sonal. Voilà, mi ngi noonu. Te ku dégg, ku gis li xew nii, nga xam ne ku toog tamit seetaan di croiser say bras, complice ngay doon. Looloo waral nag ñu teel a jóg nii, bañ ni ñu naxee woon askan bi, ñu naxewaat leen noonu ci élection locale yi di ñëw. Ñu teel a ñëw yëglu, yëkkati suñu loxo, fas yéene tàmbali liggéey bi ba lu suñu borom def ñu xam ne loolu la.
Ñu ngi lay ruumanaat mbir mu report, ndax ànd nga ci?
Mbirum report, ah, ànduma ci moom, ndax calendrier électoral bi moom dañ ko war a respecté. Waaw, dañ ko war a respecté. Man moom loolu moom ànduma ci, voilà.
Kon ñu bàyyi la kon nga tàggatoo.
Waaw, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di nuyu ñi fi daje woon yëpp. Wax dëgg Yàlla, ma am contentement bu mag, di remercier Thiessois yëpp, ndax vraiment depuis bi ñu gisee ni ma policiers yi brutalisé ba ma am ci sama blessure bi, ñoom ñëpp dañu inquiété wu. Ku nekk yaa ngi xool ku ma jege, ku ma xam, Ngay woo pour xool nan laa def. Maa ngi leen di remercier ñoom ñëpp bu baax a baax, di dalal xelu ñëpp, di leen wax maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, te li leen xam ne lii suñu combat la ñun ñëpp, ndax dañoo war a taxawu suñu askan. Bu ñu leen taxawul rek dina ñaaw. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Merci beaucoup, jërëjëf.